Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant Borom bi subhanahu wa taala. Seere na amul benn buur bu ñu war a jaamu dul Borom bi subhanahu wa taala. Noo ngi baalu ak ñëpp te di leen baal ak, di ñaan buur bi subhanahu wa taala yal na nu Yàlla bokk jégal. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru mag wu tedd wii ñu nekk, muy sahru rabi al awwal, ñu koy tuddee weeru gàmm, di weer woo xam ne bari na ay xew-xew yi ci xew, waaye xew-xew bi ci gën a siiw mooy gane yonent bi alayhi salaatu wassalaam jamono, di weeru mbégte, di weeru yërmande, di weeru yiw, di weeru barke. Mbokk yi, xam ngeen ne ñoo ngi jubli si benn feet, benn mawid, muy mawid fàttaliku boo xam ne fàttaliku buñ yàgg a fàttalikul ci àdduna la, muy xew-xew bu màgg boo xam ne ba mu xewee lam njëkk a def mooy dagg ak damm ay caaxaan ci kaw suuf, jële lëndëm ci kaw suuf, indi leer. Leer boobu nag mooy leeru ngëm Borom bi subhanahu wa taala ak xam Yàlla. Xadas jalil boobu nag muy xew-xew boobu mooy gane ak jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Noonu ko Imaamul Bushari waxee ne amul benn mursal bu mas a wàcc ci kaw suuf wala benn yonent bu mas a ñëw lu dul dafay bégal aw nitam. Waaye tamit mboolem yonent bu ngeen mas a gisit mu ñëw, la muy wane si mooy dikku yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Min istaara al ghurra kulla man qaba. Kon ñoom dañ doon déclaré si ne ku fi mas a jaar, yonent bu mën a doon, la nga doon déclaré si mooy ab yonent yi nga ñëw ci bu dikkee ci lay xatmu bi nekk, muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent boobu nag, mbokk yi, bisub altine la gane jamono. Baaxoon na ci ay aadaam, daana woor bisub altine moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Buñ ko masaana laaj loo ci jublu, mu ne màggal bis bi ma gane jamono. Kon yonent bi moo njëkk a tàmbali gàmm. Yonent bi moo njëkk a tàmbali gàmm. Kon gàmm, donte coow yi bari na ci lool, am lépp ma wax ko, bidaa bidaa, rawatina xadis boobu ñuy wax kullu bid'atin dalaala, nga xam ne mbooleem gaa ñi bëgg a képp dàq gàmm ci xadis boobu ci la di sukkandiku. Léeg-léeg ñu ne yonent bi sosu ko, kon lu fi yonent bi sosu waree su koo def. Bari na ci àdduna lu fi yonent bi sosu te ñi ngi koy def. Xam nga lu war a wax, lépp lu fi yonent bi sosu te dëppoo wut ak diine waree su ko def. Loolu la ko lees ko war a wax. Waaye lu yonent bu def, yoon lépp loo xam ne yonent bi defu ko, xeet yonent bi ñëw def ko mu dëppoog diine, sañees na ko def. Man sanna fil islam sunnatan xasana fa lahu ajruhu wa ajru man amila biha, aw kama qaal. Képp ku sos ci lislaam sunna su rafet, am nga ca yool ak yool jëla jëme. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a gàmm. Gannaaw ba am na ay borom yi xam-xam yu fi jaar di gàmm. Am na buur bu ñuy wax al malikul Musa aw Musir. Buur ba bokk na ci buur yi njëkk a gàmm ci kaw suuf. Nga xam ne guddi gàmm googee fara na ca lu mat 1000 diinaar. Wut benn borom xam-xam mu taalifal ko téere bu ñuy gàmmoo, Tanwiiru Sudur la tudd, téere bu am solo. Koroog ba mu noppee da ko caa jox 1000 diinaar, wala ba dikk ñu di ko gàmmoo. Téere bii ngeen fekk ñu koy gàmmoo ci yoon wi, Sëñ Tuubaa fi la ko fekk, taalifu ko. Al Barzanji yu Sëñ Tuubaa taalifu ko, fi la ko fekk. Al imaam Barzanji moo ko taalif. Imaam Barzanji nag, boo ca demee, lenn lu mu bàyyi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul. Moo waral Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee gis ne imaam Barzanji yi lii mu wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu am solo la, mu santaane ñu di ko gàmmoo. Bu jàngee gis bu 12, jàng Muqaddimaat benn bunt, jàng mooy bu 12, kii jàng Barzanji, jàng bunt Barzanji.
Kon gàmmu mag ñi yal nañu leen Yàlla fayal. Kenn du ñoom. Loo mën a am xam-xam-xam ak foo mën a jàngee, soo dikkee ci téere mag ñi nawe leen, mag ñi kenn du ñoom. Yàlla moo leen ko defal. Kon loolu dama bëgg ñu di ko bàyyi xel. Lépp loo xam ne mag ñi nekk nañ ko doon ci def, doo ko seetee ci Alquran da nga ko ci fekk, boo ko seetee ci sunna da nga ko ci fekk. Yow moo koy weddi sa xam-xam moo ci àgg. Yow moo koy weddi sa xam-xam moo ci àgg. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeke ak ñëw ak jamonoom, woor gi mu daan woor altine, lam ci jublu woon mooy màggal bis bu nga xam ne ci la gën a jamono. Waaye bi mu gënee jamono gis nañ ay leer yu bari yoo xam ne diggante fi jant bi fenke ak di sowee, leer gi dana gan wër fépp. Bi mu gënee jamono, li gën a kiimaane mooy dafa jekki-jekki i'timaad mel ni ku sukkoon moom Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Li Yàlla def ci moom ci kiimaan kenn xamul. Li Yàlla def ci moom ci kiimaan kenn xamul. Ndax koo xam ne laata ngay am 5 weer rek tàmbali ngaa nutq di wax. Am na ci yenn borom xam-xam yi naan ci 3 weeram la dox ak ñii ne ci 4 weeram, ñii ne bi mu am 5 weer tàmbali naa wax. Loolu jagleeg borom subhanahu wa taala. Bi mu gënee jamono, Sayyidatu Amina ni njëkk a def mooy yónni ci Abdul Muttalib xibaar ko xibaar gi. Bi ko xibaaree xibaar bi, mu bég ca lool, jóg ànd ak moom, jël moom Abdul Muttalib jël Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dugal moom ci Kaabatu Rasul, di wër Kaaba ga di ko ñaanal, di sant borom subhanahu wa taala ci gane gi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gane jamono. Mbokk yi, na xam ne guddi gàmm guddi la gu bëri ay leer, guddi la gu bëri ay yiw, guddi la gu bëri ay barke, guddi la goo xam ne bi mu amee ci la caaxaan topp fële tuxu, dëgg taxaw. Yonent bi saa sallam bi mu gënee jamono dafa sempi caaxaan indi dëgg. Guddi njéggal la, guddi jàmm la, guddi la goo xam ne lépp lañ cay def boo ko xoolee ci biir lislaam da nga indi aaya bu dëppoo moom wala xadis bu dëppoo moom. Jàng alquran, tudd Yàlla, zikar, joxe aw ñam, ku dem ci téere yi fekk benn bu nekk nii. Kon gàmmu du bidaa boo xam ne nit ñi dañ koy topp rek di ko réer. Arabu saoudia gi ngeen gis nga xam ne ñoo ko ci gënoon a contre, léegi sax dañuy gàmm. Léegi dañuy gàmm. Saudi, arabu saoudia léegi 2 at yi dellu ak yépp dañuy gàmm. Mutasawif yi nga xam ne daa leen dàq léegi-léegi di leen tuumaal, léegi-léegi mutasawif yi ci boppam ñooy jug, ñooy gàmm ci jàkka yi ci yu mel noonu. Am na ci ay ima yoo xam ne xam nañ leen, wala gëstukat yi war nañ leen xam. Kon bu doon bidaa la tamit, bidaa xasana lañ koy tuddee, ndax lañ cay def lépp lenn lu ci Alquran sunna di dàq amul. Kon yonent bi mu feeñee daa buddi caaxaan indi dëgg teg. Moo waral Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu naan ci jës bu naan: shataa xiina wulida xayru nabiyin qad bada shala alayhi man xada fuaaduhu bil xakam. Lan moo jolli bi yonent bi feeñee? Lan moo jolli? Lan la jublu foofu? Nuurun azimun qad yara. Mooy leer, leer, leer boo xam ne leer gi dafa diggante fi jant bi fenk fi jant bi sowee, leer gi dana gann bi yonent bi sallallahu taala wa sallam gane jamono. Bihi xusuuru Xaysara man kaana fi ummil qura makkata xayru xarami. Ku nekk ca ndey dëkk ba rek yaa ngi gis palais Kaysara, Kaysara nga xam ne 313 la woon, nga xam ne boo fanaanee ci bii néeg bii, booy demaat ci beneen néeg ba, lenn jumtukaay doo ko yóbbaale, lépp nga. Waaye nag gën ak jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam googee nag, seen palais boobu ñoom, diwaanu Kisra sadaa biha wa qablu rufia samkun lahu fartafaa nahwa sab'il mukarram. Seen palais, seen yu yëpp dafa mag, dafa def inkishaar, lépp mag ngir gën a Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu it su ngeen demee ci yeneen suñ téere, téere mag ñi fi nekk, moom Alaaji Malick Si, ngeen demee ca tey siram ba, lam wax ci gan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci leer ga: nuurun axaata bil anwaaru xaajibatan anil xaqiqati kull al xalqi Yàlla. Leer boo xam ne dafa wër mboolem lu lépp loo gis muy leer, ci leer bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci la gën a jamono. Adduna si leer nañ ci gën a jamono yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Daan ne nuurun mubiinun Atan nuurul mubin li irsaadil ibaadi jamian rabbi Allah. Maam Alaaji Maalik nee na leer gu bir googu jugu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara tax koo jug lu dul li irsaadil ibaad rabbi Allah, jubal nit ñi rek, teg leen ci dëgg. Maam Alaaji Ibrahima Ñas lan la wax? Nuuruhu awwalul wujudi wujuda fa huwa aslul usuli wal jaahi. Nee na gépp leer goo gis mu am ci kaw suuf, leer Rasulullahi moo ci jiitu ci leer, ci la leer yépp sa doon. Leeru koo mën a gis ci kaw suuf, Maam El Hadj Ibrahima Niass nee na ci leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la sosoo. Lam yazal nuuruhu bi ayni ilahi fi intiqaali fi lkawni ba'da intiqaali, hada huwa alqawl. Du dañ mukk leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ayni ilahi rabbaniya bu suñu borom, de leer goo xam ne lépp loo gis ci kaw suuf muy tuxu wala muy randu, la tax muy kattan ak leer ga ci am ci alayhi salaatu wasalaam la jógoo. Min nuurihi kulla nuurin saati'an bi sana nuuru nujumi wa nuuru samsi wal qamar. Sëñ Tuubaa neen leer boo gis, sa leer yow nit, leeru lamp bi, leeru jant bi, leeru weer wi, leeru biddiw yi, leer bu mu mën a doon, Sëñ Tuubaa nee na leer boo mën a gis rek ci leeru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko. Kon kooku mooy hada huwa xayru xalqillah, lu Yàlla bind Rasulullah moo ci gën sallallahu alayhi wa sallam. Bokk yi, ñu bàyyi xel ne kon fàttaliku bi ñu fàttaliku gën a jamono sallallahu alayhi wa sallam, feet bu rëy la, buñ ko tuutal, buñ faale ñu koy bidaal, nan ko réyal. Iidun islamiyun kabir jiddan. War na ci ñun nag ñu gàmm bu baax, ñu feet Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hasba tawjihaat al islamiyya as-salima, kem ni nga xam ne mooy niñ ko mën a defee ci wàllu anam yi nga xam ne moom la lislaam santaane ñu def ko. Feet la goo xam ne bari na ay njariñ yu àdduna ak yu àllaaxira. Comme ni ma ko waxee woon, lenn ci suñ mag ñu baax ñi fi nekkoon, mu ñett ñooñu ma tudd rek laa ci cité. Kenn ku ci nekk boo demaatee seeni téere danga ci fekk ñuy réel gàmmu ak lan cay def. Sëñ Tuubaa nee na mawliduhu muazzam mubarakun muhtaram taadimuhu yanxatimu ala sawi taqaddum. Sëñ Tuubaa nee na guddi gàmmu lu màgg la, lu barkeel la, lu nu warmaal la. Nee na màggal guddi gàmmu war na ci ñun nan war a woon ci ñu njëkk yi. Taadimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minna li muxlisil muassam. Buñ koy màggal ñu teg ko ci sunna, nan ber jigéen ñi, ber góor ñi, bu cooyee bari, bu caaxaanee bari, na ni jàng alquran, na ni sikar, dégg nga, na ni tudd Yàlla, ñay jàng xasida di jàng xasida, ber góor ñi, ber jigéen ñi, bañ faa jaar. Taadimuhu bi sunna, teg ko ci sunna. Loolee nag nee na dana ñuy wommat ba jëme ñu àjjana, dana ñu dolli tamit ay xéwal. Tekki ne fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa asami. Waa dégg loolu, Sëñ Tuubaa nee na képp ku màggal guddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy buntu njub yëpp, nee na bu ëllëgee kenn du la isaab. Kon nanga ko war maa ta màggal. Fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka sahidin shahida badran bi xayri wahami. Waa yow demoo Badar, sa maam fekkewul Badar, sa baay fekkewul Badar, sa yaay fekkewul Badar, nga màggal guddi gàmm am yoolu Badar. Ok, màggal ko. Fa ka shahidin shahida badran bi xayri wahami. Daa dellu wax ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharraf maalan bi xayri sharaf wala bi qadri dirham fa innahu kaman xadar yawma xunayni wa sabar wa yawma badri wa nasar xayru wala mufham. Nga jël sa benn dërëm joxal ko ci guddi gàmm, wala nga tàngal meew, wala nga tàngal café, yaa ngi mel ne ku fekkee xarab Xunayn ak Badar ci muñ xeej ak gas yi. Loolu ko gën a am ëpp yoon, ku la ko bidaal bañal, ku la ko tere ne ko toppal fële, yaa xamul dara. Maam Alaaji Maalik Si lan la wax ci guddi gàmmu ci xasidaam bi di wax: alaa yaa daaru waaye hi nabbi nii bi sikri baani taxtaanul uyuni. Nga demee ci xasida moom Alaaji Maalik Si lan la wax? Wa aamun summa sahrun summa yawmun ataa fi lhuda qarnul quruni sururun fi sururin fi sururin wa aydun duna ayaadi luyuni rabiun wassana fihi shahirun bi aamin fi yawman ba'da nuuni wa mawliduhu bihi sharafun wa xayr fa fi taasimi injaahu suduri. Alaaji Maalik nee na wa aamun summa sahrun summa yawmun ataa fi lhuda qarnul qurun. Aamul fii la ci jublu, shahr rabiul awal la ci jublu. Nee na ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Daana feeñu yonent bi suruur mbégte la, fii suruur ci mbégte, suma suruur topp mbégte. Ata wa iidun tamit feet la duuna ayaadi luyuni. Alaaji Maalik nee na gën ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feetu jullit yépp la, Kon ñun ñëpp ñoo ko war a feet. Mu ne rabiu salaam mooy maanaam weeru gàmmu, weeru tagg Yàlla yonent bi salaa sallam, weeru siiw la bi aamil fiil, atum ñay ma. Daane wa mawliduhu bihi sharafun wa xayru wa fi taasini injaasul. Nee na màggal guddi Rasulullah salaa sallam, nee na ku ko màggal da nga am tedd nga, da nga am ngëneel. Ama laaj maag loolu la wax. Nee na fa fi taasini injaasul. Nee na màggal guddi Rasulullah salaa sallam, Yàlla dana ci defal nit ki ay xéwal yu dul jeex. Moom la laaj maa di wax ci xasidaam boobu. Te gis ngeen lim tagg Rasulullah sax ci xilaas ba ak diwaanam bu mag boobu, diwaan Alaaji Maalik Si boobu, ba gëstu ko ci xam-xam sax war nañ koy ay mbind yu am solo ñoo ci nekk njàngale. Cheikh Ibrahima Niass lan la wax? Ahlan bi shahril mawlidi shahril ula wa sudadi. Dégg nga, sahru nabii ahmadi shahri rabi al awali. Nee na maa ngi ndokkeel weer wi nga xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono, weeru kawe, weeru sang, weer wi nga xam ne mooy weeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di weeru Ibrahima Niass. Ahlan bi shahril farahi shahri shahabi tarahi wa faqrina wal marahi shahri nabii afdali. Su ngeen demee ci xasidaam da ngeen ko ci fekk. Kon suñ mag ñooñu nga xam ne dana fonkoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fonk gàmm di ko def, bu ñëwee nan topp ci seen gannaaw, lu mu wax ci gàmm ñu jëfe ko, bàyyi ñii nga xam ne moom dañuy weddee ko wax rek ci te jëpp defagul dara ci ko suuf. Mbokk yi, guddi jot Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bay yii ma wax bu bay yu neex te jóge ci suñ mag ñii. Yàlla ñu Yàlla fayal suñ mag ñii nga xam ne kenn ku ci nekk tagg nga Yonent sallallahu alayhi wa sallam te na mu waree. Loolu rek moo ci war. Li ñuy mujjantali mooy li Sëñ Tuubaa wax rek: radiya anni shahru rabi al awwali bi ghayri suxtin inda sil arsil wali. Sëñ Tuubaa nee na weeru gàmmu gërëm na ma man Ahmadou Bamba. Daana wax ne yaquudu lii yum na rabi al awwali bi leen tiyam fa sil arsil wali. Sëñ Tuubaa nee na barkab weeru gàmmu suñu Borom subhanahu wa taala jox na ma ko. Daana wax lii xaadama li nabi garadi wa saani an jaalibaati maradi. Sëñ Tuubaa nee na lépp lu ma doon xéemeem, suñu Borom jox na ma ko ci guddi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te nag nee na suñu Borom fegal na ma benn feebar du ma dal, wa saadani an jaalibaati marad. Daana rafaani na hubbu rabi al awwali raf'an amaani an sa taw. Sëñ Tuubaa nee na bëgg gi ma bëgg weeru gàmmu, suñu Borom yëkkati na ma ci ba ci kaw, te yëkkati googu dootu suuf mukk ci kaw suuf. Yaa xayra sahrin jaa bi xayri mursalin asabta qat an mardan wa kasali. Yow mi nga xam ne yow weer yi gën tedd ci weer yi, nga xam ne yaa ñu indi yonent bi gën ci yonent yi, dañal nga ci man, dootuma am tayel amul ci man, dégg nga, feebar amul ci man, wopp amul ci man. Ngir lan? Ngir bëgg Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittibaa' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Amin.